Bàyyi leen nitu Yàlla yi ngeen di woy, da ngeen woy Yàlla. Ma ne ko ah, bu fekkee li nga wax de moom am na, kon def dina am lu ma la laaj. Ma ne ko woyal ma Yàlla pour ma xam. Mu ne ngay woy Yàlla mooy Yàlla bég, da ngay woy nitam. Boo woyee nitam, nit kooku kontaan, yonent bi kontaan, Yàlla kontaan. Sunu mag yu baax yi ñu am dañu nàmpal Sénégalais yi ci yonent bi, jàngal leen yonent bi, miinal leen yonent bi ci ni mu dundee. Ba léegi Sénégalais li gën a mën a génne rongoñam, gën a mën a gaaw génne alalam joxe ko ci ànd ceeg xaal, mooy mu dégg ñu tagg yonent bi. Problème bi ñu am actuellement au Sénégal mooy l'homme sénégalais bi mag ñi yaroon et qui était monté très haut sur son piédestal humain, maintenant il est tombé de ce piédestal.
Donc tarixa bi dafay ñëw pour restaurer waat Humanisme.
l'humanisme. Ci nit ki.
Waaw. Mbokk yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di dalal ci seen njëlbeenu podcast bi nga xam ni ñu ngi ko jagleel wolofalu mag ñi. Mag ñi ci seen xam-xam gu yaatu ak yéene bi ñu am ci njaboot tax nañu jaaree ci làkku wolof bind lu gànjaru ngir dundal seen pas-pas. Waaye ci jamono bii nga xam ni aadaa ngi noot xew-xew yi, ànd ko ak folklore bu jéggi dayo, li waroon tax njaboot yi di taataan kàddu leer bi tukkee ci dundu mag ñi mu ngi bëgg réer. Ci seetlu googu nag nga xam ni lu ëpp ci nit ñi def nañu ko, yitte ngi ci ñu fexe ba delloo kàddu mag ñi ci tolluwaayam. Li koy yombal nag moo di fexe ba gëstu leen ci seen melo yu kawe, waaye xóotal suñu xalaat ci kàggu yi ñu fi jot a bàyyi ndax ñu mën a jëriñoo seen ndono. Loolu mooy sababu podcast bi nga xamante ne ñu ngi ko tuddee Wolofalu mag ñi. Nga xam ni épisode bu nekk dinañu jël benn ci nose, maanaam poème yi nga xamante ne mag ñi def nañ ko ci wolof, waxtaanee ko ak ay boroom xam-xam yoo xamante ne seen dund yëpp ñu ngi ko jagleel xadara bi, waaye itam ñu ngi fexe ba wéyal ndono mag ñi ci orientation enseignement bi nga xamante ne am nañ ko. Épisode bi njëkk nag ñu ngi ciy dalal suñu wayjur nga xamante ne ku am njëriñ la, waaye tamit ku am importance la, di pilier ci xadara Serigne Babacar Sy ak xadara Seydil Hadji Malick, ñu koy wax Pape Souleymane Bili Paye. Papa, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi leen di fay, di bég bu baax ci jataay bi, di ñaan Yàlla yéene bi nga ci am ak objectif bi nga ciy seenu, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Di wax ne lu am solo la lu manqué woon ci njàngalin mi, te mooy di waxtaane li nga xam ne mag ñi wax nañ ko mbaa ñu woy ko, jëme ko ci sunu kilifa yu mag yi, jëme ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jëme ko ci moom Abul Abbas Cheikh Ahmed Tidiane. Kon damay sant Yàlla ci am occasion wu sama dayo bu tuuti bii ak li ma fekke ñàkk a bari. Am na ñu ma mag fuuf, ñu fekke lu ëpp ba pare desandi fi, waaye Yàlla xiir leen ci ngeen ñaan ma ma ñëw tàmbali série d'émission bi. Ñu ñaan Yàlla na ko Yàlla barkeel.
Amiin.
Njariñ yi ci nekk it, Yàlla na dugg ci dënnu ndaw ñi.
Amiin.
Yàlla na dugg ci seen xel.
Amiin.
Yàlla na seen yëg-yëg ànd ak moom, ndax yëg-yëg dafa am solo ci wàllu gi ñu nekk, ci wàllu xadara bi, ci wàllu diine en général, ci wàllu tariqa.
Dëgg la papa, yëg-yëg nga wax, te ku wax way dafa mel ne yëg-yëg moo koy animé, rawatina ci làkk bi nga xamante ne moom la ñu nàmp di làkku wolof. Tey wolof ban place la am ci enseignement bi nga xamante ne moom la mag ñi amee jële ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam?
Sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga dafa am lu bari lu nit ñi seetluwul. Maam Cheikh Seydi Hadji Malick, pour le citer, dafa def benn téere bu yéeme boo xam ne yéem na àdduna bi yëpp, muy Xilaasu Zahab. Bu bind ko ci arab, parce que arab itam mooy maanaam langue la, waaye tamit langue la boo xam ne Ci la ñu jaarale Alquranul Karim. Donc communication Yàlla ak jaamam yi, mu jaarale ko ci yonent bi pour mu jàllale ko, te yonent bi nekk arab. Kon baat boobu nga xam ne moom la Yàlla taamu woon ngir taamu gi mu taamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waajal ko. Moo tax làng la, waaye nag làng la boo xam ne dañu ko nàndal. Ah, Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum wax na ne dañu ko nàndal ci jawhër, maanaam ci leer.
Ci leer.
Bu ñu nee leer nag ci wàllu diine, sa xol li mu jëkk a xalaat mooy Yàlla. Li mu xalaat mooy yonent bi. Li mu xalaat mooy maam Abul Abbas Cheikh Ahmed Tidiane. Li mu xalaat mooy awliyaawulaa yu mag yu mag yi nga xam ne ñoo nekk ci àddina bi, rawatina ñi ci gën a ràññee ñun, ñu nekk ci sunu réew mi, muy maam El Hadj Malick, muy maam Cheikh Ahmad Bamba, muy maam Cheikh Sadibou, nekk Tivaouane, nekk Mauritanie, waaye liggéeyam fi jeexital lool. Ak ñu mel ni moom, maam Limaamu Laay. Bu ma leen cité ñoom, ñu yóbbaale ñi ci des ñëpp. Alors ñooñu ñëpp, macha Allah, boo seetloo mérite bi nga xam ne moom lañ gën a am, moom mag ñi, te sëriñ bi wax na ko, nee na seen mérite mooy lépp lu Yàlla wax ci Alxuraan, baat bu ci nekk di baat bu ëmb njëriñ yu jara xam, ndax dafay participer ci defar nit, ci le projet humain. Nee na baat boobu ñoom fexe nañu ba utal ko baatu wolof bu ñu ko tollale, te fekk na baat boobu ñu jël ci wolof dafay firi li nga xam ne moom la baatu arab bi wax. Lakk arab ak firi baat bi bokkul.
Bokkul.
Waaw, prix bi moo am solo. Waaw, te ñoom fexe nañu ba lu ci nekk, baat bu ci nekk, utal nañ ko baat bu mu tollool ci wolof, boo xam ne bu ñu la ko waxee nga xam ko rek, mu firi li aaya bi junj wala mu firi li xadis bi wax. Moo tax mënuñu, amuñu seen pay.
Dañ koy
Waaw, moo tax boo seetloo li ñu bind, dañ ko bind en arabe pour restituer ko ci langue bi nga xam ne ci la wàcce. Ah, waaye nag bu ñu koy jàngale, li ci ëpp dañu ko jàngale ci làkk local bi, c'est-à-dire dañu ko jàngale ci wolof.
Ci wolof.
Bu dee fii wala ci tukulóor wala ci beneen làkk, parce que làkk boobu nga xam ne moom nga nàmp, moom nga judd nàmp ko, màgge ko, dafay conditionner sa raison discursive, sa xalaat, waaye dafay conditionner surtout sa raison intuitive, maanaam sa yëg-yëg. Moo tax mag ñi bokk na ci li seen fort mooy li ñuy yëg ci seen xol. Ñoom mën nañ koo wax ci wolof, mën nañ koo bind ci arab, muy njàngale bu juddoo ci ñoom, fekk ne dañ ko véhiculer ci langue bi, waaye seen yëg-yëg la. Yëg-yëg boobu nag, en général day nekk relation bu nekk diggante ruux. Moom mooy sànni ay message. Ki nga xam ne nag moom la moo koy saytu, moo koy jot, Moo koy mën a xam, mooy xol.
moo koy recevoir.
Xol boobu nag, dafa ànd ak moom itam ba xel bu ñu tuddee la raison intuitive. Bokkul ak la raison discursive. La raison discursive moo ñu jàngal yi bitiwu. Mu boole ñoo ay jumtukaay yu ñu ciy jàppale, te mooy alxawaasul xams. Waaw.
Les organes de sens.
Xool, gis, xalaat, xam. Làmb daj, xalaat, xam. Ñam mu saf nga xalaat xam. Déglu dégg, xalaat, xam. Waaw, alors yooyu sens yooyu boo ko seetloo, moom la Yàlla dote nit bi mu ko wàccee fii pour que mu jàng ci lépp loo xam ne moo fi nekk, Yàlla jiital ko fi, nit soog a ñëw. Ngir lan? Ngir nit mën a xamee Yàlla ci gannaaw bi mu jàngee li Yàlla def, te mu mën caa teg bët, mën koo dégg.
Mu mel ne
Parce que dañuy wax ne on découvre un artiste à travers son œuvre.
Son œuvre, waaw.
Waaw, parce que moom mi ko def rek moo ko mën a commenter.
Effectivement.
Alors moo tax yëg-yëg dafa fort. Alors yëg-yëg boobu nag am na jàngale bu bari bu ci mag ñi jaarale.
Waaye malheureusement, yi ñu bind ci arab, jaarale ko ci téere, ci la nit ñi gën a sawar. Muy lu am solo. Waaye dafa laaj effort de compréhension, laaj effort d'interprétation. Et en général, ce que dit le mot littérairement n'est pas forcément le message qui l'englobe.
Exactement.
Waaw.
Exactement.
Il n'en est que l'emballage et des fois le véhicule. Mais le vrai message, faut que da nga koy décortiquer. Loolu tax mag ñi, nitu Yàlla yi, nga xam ne diggante seen roox ak seen xol, il y a une communication permanente. Li ñuy mën a xam ci xam-xam dafa dul bokk ak li ñu jànge ci téere nii rek.
Exactement.
D'une manière littéraire di ko wax.
Di ko wax.
Waaw, moo tax yëg-yëg boobu daal, ñun kontaan nañ ci trop. Ndax am na ñu bari ñoo xam ne wax nañ ñu ci wolof loo xam ne bu fekkoon dañu ko traduire ci beneen langue, dañu koy jàngale dans les plus grandes universités du monde, mu nekk fa njariñ.
Exactement. Dafa mel ne Cheikh Anta Diop daan na wax ni sax pour que réew mën a développer, ci langue bi nga xamante ne moom la nàmp rek ci la mën a jaar pour mën a développer wu. Et le développement nekkul l'aspect matériel kese, mais aspect spirituel bi moo ci ëpp solo. Donc je pense que suñu jaaraatee ci li mag ñi bind ci olof, je pense que lu bëri dina mën a defaruwaat ci suñu comportement ak épanouissement spirituel bi nga xamante ne war nañ ko mën a am.
Dëgg la.
Tey nag ñu war a tàmbale góor gi Mourad Thiam ak way bi nga xamante ne def na ko ci Sodaan teel ñu ñaani paas. Je pense que ñu bëri ñu ngi koy woy ci dawaayir yi. Je pense am na histoire yu bëri yoo xamante ne mun nga ñu ko ci wax. Mais kan mooy góor gi Mourad Thiam, Pa Billy?
Jërëjëf, El Hadj Mourad Thiam. Yal na Yàlla yokk leeral tëraayam. Yal na Yàlla yeesal njëggal ak yërmande ci moom ci fa mu tëdd. Mag la woon mu baax. Nekk jullit akkan, nekk taalibe ci tari, maanaam nekk njaboot ci tarixa maam Abul Abbas Ahmed Tidiane, aju ci xadara Seydil Hadji Malick. Waaw, defe fa tarbiyam, waaye jaarale ko ci sëriñam muy sëriñ Babacar Sy. Mu nekkoon kenn ci magu Ndakaaru yi. Macha Allah, nekkoon góor gu am pas-pas. Waaye moom li nga xam ne ci la ko Yàlla xiiroon, mu mel ni ku ci spécialisé wu, mooy du ma wax sax woy, parce que moom li mu daan wax woy lañ ko firee, mais da daan kebetu. Kebetu forme d'expression orale la boo xam ne ci même artistes yi am na ñu koy def. Waaw, mooy li mag ñi daan wax ay taasoog yooyu. Moom nag li mu daan wax du ko bind, parce que moom daawul lire arabe. Waaw, jàngul arabe nii, forantu na ay baat, waaye li yéeme woon ci moom mooy day wax woyam du ko waaj. Dafa mel ni day nekk inspiration ci moom. Da koy yëg rek, xam yëg-yëg bi lan lay firi, mu daal di ko génne. Waaw, mu nekkoon mag mu baax ku nangoo jaamu Yàlla. Am na lu ma xamoon ci moom, parce que daawul jóg di ñëw di ma seet seetu teraanga, te mooy mag mu yéene ndaw mbaax, yéene ko tegu ci yoon. Muy jóge këram di ñëw sama kër bu bari, di fa yendu, di ànd ak Alaaji Raawaan Gay. Moom tamit yal na Yàlla yeesal yërmande ak njéggal ci moom.
Amiin.
Daan ànd ak mag ñu baax ñu mel ni góor gi, maanaam bu ma leen limee sax ñu bari. Waaw, mag ñu bari daal ci magu xadara bi. Yàlla mayoon na ma chance bi may ndaw ñuy dajee ca kër. Mel ni góor gi Ousmane Gueye mu tedd ma. Waaw, yal na Yàlla yokk leeram.
Imam Moussa.
Mooy wayjuru Imam Moussa Gueye. Waaw, moom tam di benn borom xam-xam boo xam ne kenn mën na la ko wax. Muraad nag xam-xamam mu jëme ko ci wàllu shiar, maanaam wàllu woy. Waaw, mu nekkoon ku mën a jaamu Yàlla. Ba mu daana fexe ba bés bu nekk juróomi waxtu yi muy julli du bokk jàkk yi mu koy julli. Léeg-léeg dafay commencé ca Thiès di wàcc. Bu julloo, maanaam bu bulee fajar Dakar, ci jàkkay Zawiya Alaaj Malik, dina fexe ba beneen waxtu bi, tisbaar, mu julle ko ci beneen jàkk. Dina fexe ba tàkkusaan mu julle ko ci beneen jàkk. Dina fexe ba timis mu julle ko ci beneen jàkk. Dina fexe ba geewe mu julle ko ci beneen jàkk, soog a wàññeeku. Loolu daana ko yóbbu ba Tiwaawan, daana ko yóbbu ba Thiès. Léeg-léeg mu jël benn axe rek Topp ko noonu. Waaye daal ci jàkk yi la daan wax, la daan jullee waxtu juróom.
Dëgg la.
Nekkoon nit mag moo xam ne daawul tardé séance su wadifa, daawul tardé séance su xadara àjjuma. Loolu daanaan moo doon principale activité ak li nekkoon profession, mu di ci daan dooleem, di ci yore njabootam. Waaye daal ci li ñu xàmmee ñun ñëpp mooy mag la woo xam ne woon woy daka daan dikkal, dafay jekki-jekki rek ne bërëb tàmbali ko. Waaye bu ko woyee ba daaneel ko, da nga naan d'abord kii li muy décrire fan la ko xamee, parce que dafay fekk luy xew ca aybu, wala loo xam ne mu ngay xewe ca xadara, ca mag ña, ca seen daje yi, mu di la ko dëkk, di la ko waxal détail par détail. Loolu nag moo wone ne nag ndekete Mourad mii am na relation bu mu am ak Serigne Babacar bu particulière, bu tax lay xew ca xadara ba muy man di ko décrire ci façon bi mu koy décrire, ci yu bare bare bare. Waaw.
Je pense que feeñ na ci way bi nga xamante ne war nañ ko mën a tàmbale sax, muy Sodaan. Mën nañu wax ni il avait un style libre. Parce que soo xoolee Sodaan, daanaka amul rythme. Donc day wane ni li muy way lu mu préparé, mais lu mu jëlee la ci mag ñi.
Mukk. Dëgg la.
Mu tàmbalee wax ni Sodaan teel ñu ñaani paas. Gaal ga teer na. Papa, baatu Sodaan dafa mel ne ñun nga xamante ne ay ndaw lañ, miinuñu baat boobu.
Waaw, xam nga Sodaan, c'est une prononciation de ci façon Mourad du mot Soudan. Xam nga Soudan léegi lañ ko def un pays, jagleel ko le Mali. Mali sax utal nañ ko beneen tur, le Mali. Soudan di ko woowee feneen. Mais bu njëkk buñ nee Soudan rek, mooy Afrique yëpp. Soudan mooy fu xeetu nit ku ñuul nekk ci kaw suuf rek, daanaka ci Soudan nga bokk. Waaw, c'était toute l'Afrique. Waaw, et particulièrement l'Afrique noire. Waaw, ñi jàng taarix, ñi jàng histoire xam nañ ne bu jëkkoon Afrique, baat boobu lañ ko daan wooye jamono empire yaag yooyu. Moo tax dañ daan wax l'empire du Soudan.
Soudan, exactement.
Nga xam ne Sénégal gi ca la bokkoon. Mali, Guinée, dëkk yooyu yëpp, Niger, yooyu yëpp ci la bokkoon. Alors donc Soudan, c'est toute l'Afrique.
C'est tout. Am na naan sax Afrique sowu jant. Su ñu nee Soudan, Afrique sowu jant.
Sowu jant mooy Soudan.
Mooy Soudan. Mu wax ni Soudan dafa mel ne kon dafa mu ngi woote ñun ñi nga xamante ne ñooy ay nit ñu ñuul. Peut-être ci waxin. Mu ne teel ñu ñaani paas. Gaal ga teer na. Lan la Pape Mourad, góor gi Mourad bëgg wax foofu?
Waaw, ñun comme Yàlla may nañu ñu miin jataayam, dañ ko daan laaj lu bëri. Mu ne Sodaan teel ñu ñaani paas. Gaal ga teer na. Xalifa Maodo yaa, Xalifa Malick yaa ñu doy. Yaa yor gaal gi. Waaw, c'est une invitation des Africains. Ñu jóg, ñu teel a jóg. Balaa moo yéex. Ah, ñu teel a jóg. Ñaani paas. Ñaani paas ndax gaal ga teer na. Gaal gi mooy tariixa Maam Abul Abbas Cheikh Ahmed Tidiane. Juddoowul fii.
Déedéet.
Juddoowul fii.
Déedéet.
Mu nga juddoo ca réew arab yi, ca Maroc.
Maroc.
Waaw, la feeñe.
Aynu Maadi, Algérie.
Waaw. Ay avant Maroc.
Avant Maroc.
Maam Cheikh mi nga woon Algérie.
Algérie fa la.
Aynu Maadi foofu la juddoo. Fa la nekkoon. Mais Fès la ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñoo. Mu daal di tàmbal des moins fa la doxale.
Fa la doxale.
Fa la doxale mission.
Mission, exactement.
Waaw, fa la ko doxale.
C'est son siège, comme Seydi Hadj Malick.
Mu ngoog.
Juddoo Gaaya.
Juddoo Gaaya.
Mujjee Tiwaawan.
waaye ñëw Doxale Tiwaawan.
Yonent bi juddoo Màkka, waaye mujjee doxalee Médine.
Médine.
Waaw.
Serigne Babacar Sy juddoo Ndar, waaye mujjee ñëw jël ndono li ca Ci Tiwaawan.
ca Tiwaawan. Waaw.
Waaw, loolu lu ci am solo la. Waaw, lu am solo la ci xam ne mission wu Yàlla dafay am barab.
Barab.
Dafay am barab. Am tamit ku ko yanu.
Ku ko yanu.
Di ko doxal ci jamono bu nekk. Moo tax mu ne nag Soodaan Teel ñu ñaani paas. Gaal gi teer na. Mu ne Xalifa Malick yaa ñu doy.
Yaa yor Waaw, waaye mais papa, gaal gi naka lay nekkee gaalu tarixa bi ba pare Sëriñ Babacar Sy yor gaal gi?
ndax yaa yor gaal gi. Mu ne?
Sëriñ Babacar Sy, gaal gi gaalu Cheikh Ahmed Tidiane la.
Waaw.
Sëriñ Babacar ñëw nag yor gaal gi.
Waaw, gaal bi gaalu yonent bi la.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yonent bi moo ko séddi Cheikh. Cërëm la. Waaye Yàlla moo dogal. Ci coobareem. Ci ak ñàkkul lu mu déggoog yonent bi. Moo tànn jamono bu nekk. Ñi nga xam ne ki nga xam ne moom moo yore gaal gi. Moo yore ndono li. Nekk xalifa Cheikh.
Dëgg la.
Waaw. Cheikh dafay am ay xulafaaw yu baree bari bari. Waaye ci biir xulafaaw yi nag daf ci am kenn. Wala ñaar yoo xam ne ñooy nekk ak waarisam. Jamono bu nekk day am waaris. Te mooy héritier. Waaw, héritier. Mi ngi mel ni ñu ne amoon na jamono Ablaye Wade mu doon président. Waaye bi ko Macky Sall remplacé, Macky Sall moo hérité de toutes les prérogatives ci Ablaye Wade yoroon en tant que président.
Effectivement.
Voilà. Alors donc moom waaris la woon ci Cheikh Ahmed Tidiane. Waaye xalifaam la woon tamit. Te loolu mi ngi ko donne ci waajuram Seydil Hadji Malick.
Radiyallahu anhu.
Moom Sëñ Babacar ci moom la koy.
Waaw, am na feneen fu ñuy wax ni sax Maam Maodo njoolu na waa Fass. Jël na mbóot ya ca Cheikh. Dellu dénk ko mbay. Moom du ku ñuy njooloo.
Waaw, xam nga woy yooyu woy cosaan la. Yoo xam ne dafa amoon contexte. Waaye Serigne Cheikh da doon wax. Bii nga xamee ne maam Abdoul Aziz Sy radiyallahu anhu, yal na Yàlla yokk leeram, taxawee ba yu baree bari yu ñëwoon ci histoire. Ci jafe-jafe. Yàlla dogal yooyu teggee ko. Serigne Cheikh dafa waxoon sax ne léegi daal woy yi yu ci bari nañ ko seet. Mu ne particulièrement way wolofal yi. Parce que dañu judd woon ci contexte.
Dëgg la.
Waaw, loolu nag moom dund ñu ànd.
Dëgg la.
Waaw, moo tax am na ci yoo xam ne dafa am complexité buy tax doo ko mën a Doo ko mën a expliquer exactement na mu nekk.
Doo ko mën a expliquer.
Parce que jamono moo ko dul mayee.
Waaw, donc
Waaye ni nga ko waxee noonu la. Maanaam maam Seydi Hadji Malick Sy, la mu doon ci Cheikh, dañ naan rek xalifaam la. Waaw, dañuy wax rek ne waarisam la. Waaye la mu doon ci Cheikh gën naa yaatu loolu.
Dëgg la.
Gën na yaatu loolu. Wax na ko sax, nee na ci atelier wu Cheikh na Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu anhu ca lay liggéeyee. Ca lay liggéeyee. Ouvrier la. Mu ne waaye nag bu dara desul lu dul roy, maamam lay roy. Xam nga loolu faram fàcce ko noonu, wax ko cër la.
Cër la.
Waaw, cër la. Waaw, ma suñu dégg keneen ku ko wax. Te am na lu tax.
Dëgg la.
Waaw, waaye daal ci gàttal, mu ne soo daan teel ñu ñaani paas, gaal ga teer na. Xalifa Malick Moo ñu doy, yaa ñu doy ndax yaa yor gaal gi.
yaa ñu doy.
Maanaam dafa wane ne gaal googu nga xam ne mooy tariixa bi. Bi nga xam ne maam Seydi Hadji Malick moo ko donn na ko. Mu jaare ci maam Mouhamadul Ali radiyallahu anhu, jóge ci moom mu jox ko maam Abul Abbas, astafurlah, maam Cheikh Amadul Fuutiyu. Maam Cheikh Amadul Fuutiyu jox ko Alaaji Malick, waaye jaarale ko ci nijaayam maam Alfahima Yoro Wele. Booba daanaka maam Alaaji Malick Ganeegul sax àddina.
ganeegul sax àdduna.
Donc ndénkaaneem lañ ko dencal. Mu ñëw ñu jox ko ko. Alors loolu moom bi mu fi jógee, Yàlla may ko chance pour la première fois ci tarixa bi, nit di fi jógee doomam doon ko ci. Loolu dafay wane ne jot na xilaafa gi. Nekk na waaris. Waaye tamit joxaale nañ ko mbóot yu mbóot yëpp. Mu ñëw ànd ak moom. Tombeeg nag mu am chance moom, doomam doon na ko. Muy Serigne Babacar Sy. Am na yeneen yu ñu ci mën a wax ci ñaan nga na mu ko ñaaneeg. Mag ña ca def xëlwaat. Ba ni Yàlla dogalee maam Alaaji Serigne Babacar juddundoo ak Taysiir. Waaw, surtout bayt ba nekk ci diggu way bi yëpp.
Waaw, muy rabbun tabaraka aw rabbun taqaddasa aw rabbun taala uluwan rabbi Yàlla. Moo tax mag ñi daanañu wax ne sëñ Babacar dafa ñëwaale ñetti wilaaya.
Ñetti wilaaya, est-ce que.
Ñetti may. Loolu moo tax mu ne ko xalifa Malick, yaa ñu doy ci jamono bi, parce que yow yaa doon Alaaji Malick, yaa doon maam Cheikh Omarul Fouti, yaa doon
Cheikh Seydi Ahmed
Cheikh Ahmed Tidiane Chérif. Waaw, mu ne xalifa Malick yaa ñu doy, ndax yaa yor gaal gi. Waaw, maam Cheikh moo fi indi tarixa bi. Waaye Serigne Babacar Sy, Serigne Babacar Sy gannaaw maam Cheikh Omar ak maam Alaaji Malick moo ko doon.
Moo ko doon.
Yore ko.
Waaw, mu teg ci ne doo ci tiit, maanaam gaal gi soo ci yéegee doo ci tiit, doo ci neer, doo ci jaaxle, ndax paasu gaal gi moo di lan? Man tijaan laa. Dafa mel ni kon yéeg ci kaw gaal rek, pour nga am ci assurance, il faut nga am ci capitaine bu wóor, te mooy ki nga xamante ne mooy héritier wu Seydi Ahmada Tijani.
Dëgg la.
Aussi donnu nekk donnu ay secret, waaye itam nekkal ko fi di xalifaam. Donc pour nga mën a yéeg ci gaalu tarixa bi, il faut nga xool bu baax nag ci gaalu kan ngay yéeg.
Lu ama am solo la.
Doo ci tiit, doo ci neer.
Lu ama am solo la. Parce que ñoom seen jëflante ci seen diggante ci ndigal lay tegu. Ndigal.
Ndigal.
Ndigal loo xam ne boo ko toppee cosaan gi, mu nga départ ci sunu borom, jaare ci yonent bi, jaar ci ma Abul Abbas, di wàcc ba jamonoy tey jii. Ndigal loolu am na ñu koy yore ci kaw suuf, di ca doxal. Di ca doxal, di ko transmettre. Ndigal loolu, boo déggee mu ne lu mu wax lu Mu ne doo ci gaal gi, doo ci tiit.
Doo ci tiit.
Gaal gi mooy tarixa bi. Doo ci tiit. Te doo ci neer. Te doo ci jaaxle. Maanaam diine Yàlla la joo xam ne ju set wicc, dara raxu ko. Dara lu ci bokkul dugg ci. Dara amul dara ci bokk. La Yàlla wàcce woon dëggam ci kaw suuf, diine nekk cadre am. Noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taawoo gannaaw ay yonent. Waaye tam noonu la ko joxe maam Abul Abbas Cheikh Ahmed Tidiane. Amul dara lu ci rax. Waaw, dafa ànd ak charia bu leer nañ, bu dara desul, ak interprétation yu kawe. Waaye dafa ànd ak xaqiqa bu kawe, boo xam ne Yàlla kese la, bu dara raxul. Waaye tam dafa ànd ak sunna su wér. Dafa ànd ak référentiel, maanaam référence boo xam ne Yàlla kese la. Te mooy nekkin ak yonent bi, waaye mooy jikkoy yonent bi, mooy dundinu yonent bi, mooy jëfindoo, maanaam ni mu doon jëfandikoo ak ni mu doon jëflante. Ensemble boobu yëpp dafa nekk jëfu le prototype du projet humain. Te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mooy le prototype du projet humain. Waaw, moo tax buñ ne kan mooy dëggi dëggi nit bu mat nit ni ko Yàlla yéene, mooy yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Loolu tax mu woññeeku tax joxoñaat ñu ko. Waaw, wala kum fi rasulillahi uswatun hasana. Waaw, Serigne Cheikh fiyee ko ne ku ñu yónnee ngi nii, koo xam ne aju na ci yónnanteem, mu nekk sunu meen, nekk sunu ween. Mooy sunu meen bi ñuy référé woo, bokk ak moom jëfandiku ak jëfin ak jëflante, te mooy sunnaam. Mooy nii moom mooy jëfe, mooy jëfandiku, mooy jëflante ni Yàlla bëggee. Moo tax mu nekk suñu exemple ci loolu, ñu war ko cee roy. Mu ne waaye tam mooy sunu meen, mooy sunu ween, mooy sunu meen ci jëflante, waaye mooy sunu ween li nga xam ne fi lañu war a nàmpe li loola àndal, te mooy leer, leeru Yàlla. Moo tax leeru Yàlla dañ koy nàmp. Nàmp googu ñu war a nàmpal leeru, ñu war a nàmp leeru Yàlla moo indi tarixa. Moo tax tarixa dañ la ciy nàmpal ci weenu yonent bi Te mooy leer gi Yàlla def ci moom ak li mu àndal ak jeexital ga muy am ci nit ci wàllu xaqiiqa ak yépp, loolu dañ koy nàmp. Waaw, dañ koy nàmp. Moo tax foog nga am kilifa gu ko mat, koo xam ne nàmpe na ci weenu yonent bi, wala mu nàmpe ci ku nàmpe ci weenu yonent bi. Te sax mën nañu wax ne ñu ci ëpp ci weenu yonent bi la ñu nàmpe. Jaarale ko ci, mu jaarale ko ci maam Abul Abbas Cheikh Ahmed Tidiane.
Donc doo ci tiit.
Moo tax doo ci tiit. Parce que amul ci dara lu lay Lu flou.
lu flou. Waaw, du la désorienté ci charia.
Du la désorienté ci charia.
Du la désorienté ci sunna.
Du la, naka lañ koy waxati, du la ëlëb.
Du la
Ci xaqiiqa. Waaw. Lu ñu ci wax rek. Ak lu ñu ci sant rek, lu leer naññ la, boo xam ne boo ko tegee ci balance charia, mu mat ko sëkk. Boo ko tegee ci balance xaqiiqa, mu mat ko sëkk. Boo ko xoolee ñi di ko defe, nga jëfe ko noonu, yaa ngi ko teg ci sunna si yonent bi Waaw, yaa ngi ko jëfe ni mu ko jëfe, yaa ngi ko ci roy.
sallallahu alayhi wa sallam.
Te moom lañ ñu joxoñ mu nekk l'exemple parfait bi nga xam ne moom la ñu war a roy.
Mu teg ci ne ahlu makkata nga naan mbay kamal la, ahlu madina nga naan mbay kamal la, ahlu beyti yaa nga naan mbay kamal la, aarifina yaa nga naan ngën sodaan bi.
Ngën sodaan. Waaw, xam nga ahlu makkata nga naan mbay kamal sax am na lu ko waral. Waaw, am na événement bu ko waral. Kii ndeysaan, dama commencé jëm mag léegi. Damay am
Dafa mel ne maa ngi doon dégg ñuy wax ni buuru Màkka.
Déedéet, kii nu mu tuddati?
Burhan.
Burhan.
Waaw.
Burhan. Booba Burhan dafa nekk une très grande personnalité bu ñëpp xam. Ndax ña daan jóge Afrique fii. Ak fu mu nekk di dem Màkk, mais rawatina waa Afrique. Burhan daanaka moo doon ki gën a ràññeeku, ki ñi gën a xam ca Màkk. Nga xam ne kuy pèlerin rek daanaka sa dalak, sa encadrement yooyu yëpp moo ko daan saytu. Mu nekk tamit moom itam borom cër. Nekkoon ku amoon cër ci islam bi. Alors Burhan moomu nag, Yàlla dogaloon na ni mu daan découvrir waa Sénégal ci wàllu aj, ci ni ñu ko maîtriser, ci ni ñu koy sellale, ci ni ñu koy defee, juróon na seen diggante relation bu doy waar ak sénégalais yi. Ba loolu xiiroon na ko la muy xam ca ña fay dem ci conversation, xiiroon na ko ci moom ci boppam mu ñëw en visite au Sénégal, ñëw Tivaouane seet ci Serigne Babacar Sy. Waaw, moo tax ñëw Burhan booba ñëw, te moom muy un natif de la Mecque, nekk fa kilifa, ràññeeku fa ci wàllu cër ak ci wàllu diine. Loolu loo tax ñu ne ahlu Makkata nga naan mbay kamal la, maanaam nangu nañu cëru Xalifa Maalik, te mooy Serigne Babacar Sy. Nangu nañ ko.
Am na fenn benn way bi wax ni sax leeram nga jolli na. Burhan seen
Burhan seenu seen ko muy merxeelu. Waaw, Makka jog si na. Mu nga noonu way boobu nag moo firi justement ahlu Makkata nga naan mbay kamal la.
Mu teg ci ne ahlu Madina nga naan mbay kamal la.
Waaw, ahlu Madina nga ne ka daanaka benn bi la rek.
Waaw.
Parce que waa Sénégal taamu woon nañu ñoom. Buñ daan dem Makka, foog ñu dem ci yonent bi. Dañ dem ba dafa mel ni dem ci yonent bi sax dafa dem ba xaw a ëpp doole ci ñoom ci dem defi aj bi.
Am naa sama benn xarit neen dafa aji, bi muy aji dafa egg ci rawdo yonent bi. Nee na bëggatul sax dem màkk. Fa la bëggoon toog. Et il a fallu yaayam dissuadé ko. Moo tax mu dem tellement ni ñu joxee cër yonent bi.
Waaw, xam nga loolu liggéeyu mag ñi la. Suñu mag yu baax yi ñu am. Dañu nàmpal Sénégalais yi ci yonent bi. Jàngal leen yonent bi. Miinal leen yonent bi ci ni mu dundee. Ah, te def nañ ko ci seen bind. Waaye def nañ ko ci seen kàddu. Waaye tamit def nañ ko ci roy gi ñu ko roy exact. Génnuñu ko. Débordé wuñ ko. Ba léegi sénégalais li gën a mën a génne rongoñam, gën a mën a gaaw génne alalam joxe ko ci ànd ceeg xaal, mooy mu dégg ñu tagg yonent bi, mbaa mu dégg ñu tudd yonent bi. Waaw, mu taxali kook sago. Mais loolu mag ñi ñoo ko def ci njaboot.
Ci njaboot, wallaay.
Alors mu teg te loolu li ko waral Moo tax ñoom buñ naan aji, dafay deñ ba mel ni sax seen jëkke dem Médine, seen yoonu Médine dañ ko def condition sine qua non ci aj bi, ci dem dox say farata. Alors te dafa mel ni sax dañ daan wax ne doo dégg ko ne maa ngi dem Màkka, doo dégg sax ko ne maa ngi aji. Te aji moo la tax a jóg. Waaye dañ naan ah, maa ngi waaj ne temps dama war a dem ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Wallaay, wallaay.
Pour wax la ne y a un sentiment très fort boo xam ne mag ñi liggéey nañ ko, liggéey baatin, ah, liggéey biir ak tarbiya ci njaboot yi, ba yonent bi toll noonu ci ñoom. Sénégal mënoo fa tudd yonent bi te rongoñ tuuru.
Wallaay.
Mënoo tudd yonent bi te seen alal Génnewuñ ko.
joxuñu la. Wallaay, waaw.
Mënuloo tudd yonent bi te mbégte bu mag a mag envahir na leen ba ñu tàqali koog seen sago. Parce que ku fi jur doom rek tudde ko.
Tudde ko ko, wallaay. Moo tax mu teg ci ne ahlu bayti yaa nga naan mbay kamal la. Ah, daf mel ni ahlu bayti mooy shérif yi.
Mooy njabootu yonent bi, maanaam ñi nga xam ne ñoom ñoo soqee ko ci yonent bi, te mooy shérif yi, shurafa yi. Waaw, pour parler au pluriel.
Au pluriel.
Waaw, Sénégal nit ñi fi ñu teg shérif, amul benn réew ci àddina bu ko fa teg.
Wallaay.
Shérif bu ñu gis, dañu jëkk def mooy jox ko ñaari loxo, jox ko seen alal, jox ko seen yére, dalal ko seen kër, te sàkku ci moom donte benn yoon la ci dund, tàllal seen loxo sukk ci kanamam mu ñaanal leen. Te loolu dafa jaare ci surafa yi, waaye ki nekk dëgg-dëgg yi mbir mi seen maam la. Yonent bi. Ñu jox ko cër. Loolu mag ñi liggéey nañ ci lëy, waaye particulièrement maam El Hadj Abdoul Aziz Sy radiyallahu anhu.
Effectivement.
Dundam yëpp fexe na ba sénégalais yi shérif ñu ràññee ko, xàmmee ko, jox ko cër, fonk ko ngir seen maam.
incha Allah. Exactement.
Lu bëree bëri la way na ci, bind na ci, jàngale na ci, jëfandiku na ci. Moo tax shérif bu dugg Sénégal, waa Tiwaawan wax taalibe nañ dajale hadiyam ci fépp, danaan woote ba woote zawiya ba. Lu waay am nga indi ko, ku mënul ñëw nga yóbbante, ñu jël ko jox leen ko, ndax rek di manifester lien affectif et profond et spirituel bi am suñu diggante ak seen maam. Ba seen maam moo ñu gënal lépp, moo ñu gënal suñu alal, moo ñu gënal suñuy cër, moo ñu gënal suñu askan, moo ñu gënal lépp seen maam. Ndax rek ni mag ñi yare njaboot yi ci yonent bi. Te loolu def naa ne am na ci ku particulier, mooy maam Alaaji Malik radiyallahu taala anhu, ci téere bi mu def ci moom, nga xam ne adduna bi yëpp ci référé wu, te mooy Xilaasu Zahab, nga xam ne lépp yonent bi la. Dama daan faral di wax ak maam Ousmane bu ñuy waxtaan, ñu ne Xilaasu Zahab, c'est le livre du projet humain.
Exactement.
Et c'est la vérité. Ah, le Coran, c'est le projet humain. Mais le Xilaasu Zahab, c'est le livre du projet humain. Moo tax boo jàngee alxuraan, wàññeeku jàng Xilaasu Zahab, ni ñu ko moom El Hadj Malick organisé, façon bi mu organisé téere bi, ak ni mu koy dëkk, description yi mu ciy def, ah, da ngay xam ne ki bind lii bindewul xam-xamam rek.
Xilaasu Zahab. Exactement.
Waaye dafa binde sañ-sañam, binde yëg-yëgam.
Ak cofeel bi mu am ci yonent bi. Ne ko ak cofeel bi mu am ci yonent bi.
Cofeelam ci yonent bi. Waaye tamit dafa mel ni ku am ndigal la pour wax lu mu bëgg a wax ci yonent bi, parce que bàyyiwul dara.
Lan moo tax, papa, ñu wax ni ahlu beyti yaa nga naan mbay kamal la?
Waaw, ahlu beyti yaa ngi na moom, xam nga ahlu beyti mooy Mooy shérif yi.
Shérif yi. Waaw.
Waaw, mooy shérif yi.
Lan moo tax shérif yi dem ba yéemu ci Serigne Babacar?
Chaque année Chaque année, surtout Cheikh Ahmed Tidiane ba léegi dañu ñëw. Am na période bu ñu ñëw. Dinañ ñëw Tivaouane, dinañ dem Kaolack, ci Niassène. Dinañu dem si nga xam ne yëpp ay Ay xulafaa Cheikh ñu nga fa.
Foyer Tidiane.
Foyer Tidiane yëpp dinañu fa dem. Te bu ñu fa demee, ah, ñooñu lu ñu am dinañ ko dajale ci taalibe yi, jox leen ko muy seen hadiya maam, fonk leen, dëkkal leen, ah, teg leen ci seen kaw. Ba am na ci ñoom ñoo xam ne daanaka Sénégal gii lañu La ñu féete woon.
Dañu dëkk.
Ba fi la ñu génne àdduna. Ñu yóbbu leen Fees. Delloo leen fa. Alors loolu nag.
Lan moo nekkoon particularité Serigne Babacar ak Chérif yi?
Loolu moo doon, ah, man moom da leen fonkoon.
Waaw, fonkoon.
Moom bu Chérif mosaan ñëw, ah, dina wàcc ci suuf jox la lépp.
Ngir sa maam. Waaye en même temps, ci charia bi ñu bokk. Ak ci wàllu xaqiqa, lenn loo ci def lu dëppoowul ak li war a nekk, immédiatement da koy arrêté.
Da koy arrêté.
Histoire boobu am na fi. Jarul xëy na ma di ci dellu si.
Effectivement.
Waaw. Waaye gàgganti na, gàgganti na Tiwaawan yépp ci julli juma, ci shérif bu fa ñëw, ñu bëgg ko jiital pour mu jiite. Mu xam ne waru fi jiite. Charia nangu lu ko ko. Donte nag deretu Maam Abul Abbas Amadou Tidiane la. Mais da ko xamal ne ko ni sama gan nga. Gu fi ñëw, lu la teraanga laaj naa la ko jox. Waaye doo sama sëriñ.
Dëgg la.
Alaaji Maalik mooy sama sëriñ.
Dëgg la.
Parce que tamit le protocole spirituel et divin dafa am yoon.
Dafa am yoon, exactement.
Dafa am yoon. Alors daawul tere nag. Teraanga bu mu leen amee, dina leen ko jox. Te bu ñu ñëwee mu mobiliser ñëpp. Looloo tax surafa yi di ñëw fii ba tey régulièrement. Te ñoom tamit xam nañ ko xam goo xam ne bu ñu ñëwee dinañ ko jox cëram. Dinañ bind ay, dinañ def ay bayti ci moom, woy ko, seede dajaloo gi ndonowu seen maam daje ci ma loxo maam Alaaji Malik ba taxaw fa ñëw ci loxo Serigne Babacar. Ñu ci bari ci ñoom bind nañ ko, ñu ci bari ci ñoom seede nañ ko. Moo tax ñu ne ahlu Makka taa nga naan Mbay Kamaal na, ahlu Madina nga naan Mbay Kamaal na, ahlu beyti yaa nga naan Mbay Kamaal na.
ahlu Aarifiina yaa nga naan ngën sodaan bi.
Waaw, mu ne nag aarifiina yaa nga naan ngën sodaan bi. Loolu nag témoignage la pour wax la ne muraad kenn xamul nitu lan la. Mooy mbooleem ñi nekk ci Soudan, Afrique, te am cëru Yàlla. Àndandoon nañu ñoom ñëpp ci bind, ci wax, ci ñëw seet si, wala ci seede. Wane na Serigne Babacar na nekk ca kanam. Ñoom ñëpp ñu topp Waaw.
seen ginnaaw.
Moo tax mu ne ko, mu ne aarifiina nag mooy ñi nga xam ne ay aarif billaahi lañu. Nga xam ne ay borom cëru Yàlla lañu, Yàlla di leen xamal. Ñooñu du nit ñi ñoo leen di xamal. Aarif billaahi Yàlla koy jàngal.
Dëgg la.
Lu mu xam Yàlla ko koy xamal. Kon kooku li mu xam lu wóor la. Kon ñoom ñëpp bu ñu wàññee ko waatee, joxoñ sëñ Babacar ne ko neexul ba neexul, waaye yaay ngën di soodaan. C'est-à-dire ñun ñii yëpp Yàlla dogal ñu am cëru Yàlla. Xam nañ ne yaa féete suñu kaw.
Ko wallaay. Mu teg ci ne ku fi jaaxle soo yeboo dem Tiwaawan, faj sa aajo, dellu seeg say maqaama.
Waaw, parce que nitu Yàlla, nitu Yàlla am cëru Yàlla, rawatina ku nekk ñoo xam ne yore nañ ndono yonent bi di xalifatu rasul, nekk xalifatu maam Abul Abbas Cheikh Ahmadou Tidiane, waññeeku tam nekk xalifa maam Cheikh Umarul Fuuti yu nekk xalifa maam Alaaji Malik. Kooku jataayam, fépp fu waay jóge am yéene, fas yéene bi ngay jëm ca moom, ci muy dund ak bu génne àdduna. Mag ñi dañ daan wax ne jéego boo jéggi di fa jëm, dañu la koy defal jéego bu lay faral ay bàkkaar yoo def, yoo yëg ak yoo yëgul, yoo xam ak yoo xamul, dala koy faral.
ay
Nit nag li mu gën a bëgg ci dundam mooy buy dellu ci boromam mu bañ a ànd ak benn bàkkaar.
Waaw waaw.
Kon lu kawe la loo xam ne fekk ji nitu Yàlla, rawatina ko yor cëru Yàlla bu kawe, am ndigalu yonent bi, am ndigalu Cheikh Ahmad Tidiane, am ndigalu maam Cheikh Omarul Fouti, am ndigalu maam Alaaji Malik. Kooku jéego boo jéego gannaaw bi nga fasee yéene ànd ak sa njàpp bu sell jëm ca moom ca Tiwaawan, fekk ci ko fa, jéego boo jéggi ñu jéggal la bàkkaar. Boo demee ba gisee ak moom, wala giseewuleen waaye nga dem bàmmeelam nga sukk fa nga ziyaara ko, jéego boo jéggee ci di woññeeku di ñibbi, ñu defal la ko tuyaaba ba ngay àgg sa kër. Am naa mag bu baax moo daan wax ne, Baye Omar Gueye, ne Souleymane, booy dem Tiwaawan àndal ak njàpp, départal sa kër ak njàpp. Boo fa nekkee tamit na nga rang, na nga dugg ca rang, na nga ñaq, na nga bul ut facilité.
Comme ni maam Ni comme ni maam Abdou daan def.
jaaral fi nga war a jaar. Waaw, mu nga comme ni maam Abdou Aziz daan def. Ba nga xam ne yenn ñaq ya nga fa ñaq, boo paree di ñibbi, bul sangu ci diggante bi.
Ndeysaan.
Demal ba sa kër nga sangoo fa. Summi fa say yére, daal di leen Fëgg. Sangoo fa. Ñu mu ne lu tax? Mu ne ngëneel ga nga jële Tiwaawan, te Tiwaawan dëkku leer la. Ku fa dem ñu nàmpal la ci leer. Nga delloosiwaat ko ci sa njaboot, jariñaale sa njaboot yépp ci loolu. Moo tax mu ne Ku fi jaaxle, soo yeboo dem Tiwaawan.
ku fi jaaxle. Donc jaaxle jaaxle yi mun nañ ko delloo ci ñaar.
Waaw.
Jaaxle jaaxle bi ngay am peut-être ci wàllu avancement spirituel te bàkkaar di la ko defloo.
Waaw.
Ak jaaxle jaaxle peut-être boo am ci wàllu soxla boo xamante ne bëgg nga mu faju.
Waaw.
Mu të nga dem ci Serigne Babacar. Jaax tawat ko say jaaxle, ziyaar ko.
Waaw.
Ngir yooyu mu mën a faju. Moo tax mu ne fekk sa aajo. Mu Gaaw na ca mbay.
faju aajo gaaw na ca mbay. Woy la.
Wallaay.
Faju aajo gaaw na ca mbay.
daaw na Tiis bu làqu.
Tiis bu làqu. Ñu dindi ko. Gaaw na ca mbay. Ah, njàqare bu la jaaxale. Nga ñëw. Mu faju. Gaaw na ca mbay. Noonu la gaawee woon itam ci jamono Alaaji Maalik.
Wallaay.
Noonu la gaawee ci jamono Cheikh Ahmed Tidiane. Noonu la gaawee ci jamono Maam Cheikh Omarul Fouti. Nitu Yàlla bu toogee jataayu Rasulullah, toogee jataayu Maam Abul Abbas Cheikh Ahmed Tidiane, boo ko fekk jee, am sens gis ko rek, gis ko. Boo waxul dara it xam ne li ci yow yëpp.
Papa, 15 minutes moo ñu dese. Nee na bi ci topp xaritoo kaay ñu dem. Ndax ñu teeri.
Waaw.
Parce que kon ñu ngi, ndax ñu ngi ci gaal gi.
Waaw.
Gaal gaa ngi dox.
Ñu ngi ci gaal gi.
Mu ngi avancé.
Waaw, bi nga jëlee tariixa bi, nga dugg ci gaal Waaw.
nga dugg ci gaal gi. Mu ne woon kaay ñu dem ndax ñu teeri.
Waaw.
Ci kan? Ci Cheikh Qutbul Maktoum ak Maam Alaaji.
Waaw.
Waaw.
Waaw, parce que moom sëñ Babacar Sy moo yore gaal bi.
Waaw.
Mu nga jëm. Fa mu jëm. Fa mu jëm, fa la yonent bi nekk.
Waaw.
Fa mu jëm, fa la Cheikh nekk. Fa mu jëm, fa la Alaaji Malik nekk. Fa mu jëm, fa la Maam Cheikh Omar Fouti nekk. Mais gis nga mag ñi ni ñu fonkee hiérarchie. Gis ko rek.
Waaw.
Ni ñu fonkee hiérarchie. Mu ne xarito, c'est un appel à tous les Soudanais. Ah, kaay ñu dem. Kaay ñu dem, gaal gi départ na. Xalifa Malick bi nga ca kanam yore baar bi, xam yoon bi, xam fa mu jëm.
C'est le capitaine du bateau.
C'est le capitaine du bateau. Mu ne xaritoo kaa ñu dem ndax ñu teere. Fa ñuy àgg fan? Ca xutbul maktoum. Te mooy Cheikh na Ahmed Tidiane Chérif ak maam Alaaji. Parce que xam na ne fa ñu jëm.
Waaw.
Fa la maam Alaaji Malick nekk. Fa lay fekk maam Cheikh Omarul Fouti. Fa lay fekk maam Abul Abbas Cheikh Ahmed Tidiane. Te ku nekk xam na ne fa nga fekk ñooñu, di nga fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Mu teg ci ne kon jóg ca teel.
Waaw.
Ñaan ca teel.
Waaw. Ngir
ca teel ga. Fu ñett kilo jóg ca teel. Ñaan ca teel.
Waaw.
Lan lu tax ngay jóg ca teel? Ak lan ngay ñaan?
Jóg ca teel mooy teel a am conscience ci njariñu tarixa bi, xam li mu la mën a defal, xam li mu la mën a dimbali ci sa diine, li mu la mën a dimbali ci sa tarbiya, sa digganteeg sa borom, li mu la mën a dimbali ci sa cofeel ci yonent bi, waaye tamit li mu la mën a dimbali ci nga def marxala yi dox sa digganteeg nga mat le projet humain.
Waaw.
Waaw, jóge ci doomu aadama di yéeg ba àgg ci nekk nit. Xam nga maa ngi lay wax sànq li Alxuraan wax. Wa laqad karamnaa bani aadama. Yàlla majesté bi mu àndal, moom la yéene nit mi ko war a représenté ci kaw suuf.
Waaw.
Moom la ko yéene. Tedd nga am. Te mooy majesté. Waaye majesté bi, baatu majesté bi, tubaab bi dinañ ko utiliser sax di ko jëme ci nit.
Waaw.
Mais loolu xaqiiqa nanguwu ko. Bu ñu nee majesté rek, Yàlla ko moom. Waaye majesté bu reflété ci nit, reflet bi moom la ñu tuddee la dignité humaine. Waaw. Moo tax nit tarbiya l'islam da lay yar, tarbiya tarixa bi da lay yar pour jële la ci cadre doomu aadama yóbbu la ci cadre nit. Parce que nit mooy al insaan. Te mooy le projet humain. Mooy li taxoon Yàlla bind.
Yàlla bind.
Waaw, moo tax mu jind environnement bi mu jiitu fi. Looloo tax i tamit mu amal la. Waaw, yónni la fii ci suuf. Moo tax nag mu ne
Donc jóg ca teel ngir am conscience
waaw, jël conscience na njariñu tarixa bi.
Njariñu tarixa Waaw.
xam nga loolu jàng koy def. Ak mag jegeñ mag ñu baax.
Ñu baax, exactement.
Ñu yee la ci. Waaw. Mu ne jóg ca teel, ñaan ca teel. Boo ci amee conscience, dem ñaani ji ko. Dem ñaani ji tarixa bi. Waaw. Boo ko ñaanee nag di ko jëfe.
Ngir
Di ko jëfe ngir ca teel ga. Ngir même bu ñu demagul àllaaxira. Tarixa bi. Boo koy jëfandikoo ni mu waree. Ci werd bi, ci wasifa bi, ci xadratul juma. Waaye tamit ci charte yi nga respecté ko. Waaye tamit sa dundin nga ràppatle ko ak falsafa bi. Ndax Serigne Cheikh nee na, awraad bi mi ngi fi. Mu ne waaye tamit falsafa bi mi ngi fi. Mu ne falsafa bi moom ngay soppee sa dundin ci kaw suuf. Moo tax mooy defar àdduna. Parce que moo lay defar. Te bu nit defaroo rek àddina jag. Waaw, damay wax ne problème bi ñu am actuellement au Sénégal mooy l'homo sénégalensis, ni ko Senghor daan woowee. L'homme sénégalais bi mag ñi yaroon, ah, et qui était monté très haut dans son piédestal, sur son piédestal humain. Maintenant boo seetloo, il est tombé de ce piédestal. Léegi yi muy def yu bari moo ko rab ñoo ko bokk. Yu bari. Violence, viol yi, saaga yi, ñàkk ormal mag, jël yi fi jàmbur, yàq, xeex, warante yii am. Yàlla mi ngi tiim xam ne nous qui avons la chance juddu ci yenn année 50 yi, mais xamuñu ko woon ci Sénégal.
Donc tarixa bi dafay ñëw pour restaurer waat.
Restaurer waat l'humanisme.
L'humanisme.
Ci nit ki.
Waaw, donc ngir ca teel ga bi mun nga ko delloo ci balaa ngay dem d'abord.
Te ngay defaru.
Ngay defaru. Soo àggee nag mën a mën a jot yóbbal.
Boo àggee nag Boo fi jógee dem, ah, gaal nga teer ak yow ca. Parce que charte yooyu xaju fi. Mais tarixa bi dafa am ay garantie nag.
Exactement.
Yoo xam ne boo ci duggee rek, garantie yooyu da nga ciy bénéficier.
Exactement.
Boo gisee ñuy wax naan taalibe tijaan du sukuraatam du metti. Wala sax du sukuraat. Day nelaw rek dem. Mais parce que Yàlla may nañu ñun sëriñ ñoo xam ne daan nañ toog fii ci Tivaouane. Xam ne sax sama taalibe sàngam bii, àllarba bii di ñëw ci heure sàngam, ci la fiy jóge. Ndax ñoom it seen courrier yi ñuy jot, mu jóge ca fa mu jóge di ñëw, dañ koy xam. Waaw, moo tax dañuy toog ak yoo xam sa biir, xam sa biti.
Sa biti.
Waaye nag raison d'état bu doon réew. Waaye tamit raison de spiritualité du leen may ñu wax la dara.
Dévoiler ko, effectivement.
Waaye nag jël nañ disposition yi war yépp. Nga xam ne c'est des avantages qui sont liés à l'appartenance à la Tidjaniya. Ñu defal la ci ay intervention avant ngay ñëw.
Exactement.
Moo tax boo fiy jógee, doo sukuraat, sa sukuraat doo ko yëg métti. Da ngay nelaw rek dem. Am na sax wooy bu ci muraat wax nga xaju fi.
Dëgg la, mu teg ci ne gaal ga teer, gaañ a teew, mbër ma feeñ na. Donc gaal ga su teeree, gaañ a teew peut-être mooy les disciples tidianes yi nga xamante ne ñoo nekk ci à bord du.
Xam nga gaalu tariixa bi. Képp ku nekk tijaan dëgg dëgg dëgg, boo fi jógee, moo lay yóbbu. Am naa, xam naa man ay mag yu fi jóge ba ci Serigne Abdoul Aziz Al Amin bii mujj dem. Ñoo xam ne ñoom ñooñu ñëpp bi ñu fiy jóge, mais cortège tariixa bi moo leen jël si.
Jël si, waaw.
Ci ndigalu Yonent bi ak Cheikh. Waaw. Am na ci mag moo ci doon waxtaan. Mu limal ma, mu ne ma diw, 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 lim ñu bari. Mu ne bi ñu fiy jógee, cortège tariixa bi moo leen jël si. Xam naa ci man maam bu ñuy wax maam Góor ak Dramé. Ca Fass taal bi sëñ Babacar lool. Waaw. Xam naa ca góor gu ñuy wax, góor gu nekkoon Tëngéej, góor gi Tafsir Sàmb. Ak ñeneen ñu mel ni ñoom. Ci muxaddam yu mag yooyu. Ñoo xam ne ñoo ñëpp dañ la koy wax. Dañ lay wax sax ne ah man de, ah diw nee nañ ma ne dinañ ma jël si àjjuma ci heure xadara. Ah diw. Diw moo may jël si, mooy jiite cortège bi. Te cortège boobu ñi ëpp ci mag ñi nga xam ne seede nañ ne moo leen jël si. Ki nga xam ne moom moo indi cortège bi, yóbbu leen. Maam Elimane Sakho la. Di baayu Alaaji Ibu Sakho radiyallahu taala anhuma.
El Hadj Ibrahima Donc mu terminé wax ni Xalifa Malick, ku la way Yàlla fay la. Ku weddi seet rasulullahi ak saabaam ya.
Waaw, dëgg la. Xam nga lépp maa ngi lay wax sànq, dama amoon ku ma doon xulool ca Ndar. Ñu contre tariixa yi, mu ne ma bàyyi leen Yàlla yi, bàyyi leen nitu Yàlla yi ngeen di woy. Da ngeen woy Yàlla. Nit jullit buy woy day woy Yàlla te bàyyi seen sëriñ yi ngeen di woy. Ma ne ko ah bu fekkee li nga wax de moom am na, kon def dina am lu ma la laaj. Ma ne ko woyal ma Yàlla pour ma xam ñu koy woy.
Man loolu rek laa bëgg. Waaye dama xamul nu ñuy wooyee Yàlla. Comme yow nag mën ngaa woy Yàlla, waxal ma awu la. Mu ne tekk di ma wax ne non, nga woy Yàlla rek. Ma ne ko mais ci naka? Ma ne ko bul ma wax ne moo baax de.
Wallaay.
Parce que Yàlla baaxul, day baaxal. Loo ma tuddal rek mu nekk bàkkaar, parce que da nga ko wàññi.
Waaw.
Par rapport ak dayoo Yàlla.
Dayoo.
Ma ne ko xam nga boo bëggee woy Yàlla, mooy Yàlla bég, nooy def? Da ngay woy nitam. Boo woyee nitam, nit kooku kontaan. Yonent bi kontaan, Yàlla kontaan.
Waaw.
Ma ne ko moo tax ñuy woy nitu Yàlla. Ah, di leen tàgg, di leen kañ. Waaye la ñu ci jublu dëgg-dëgg, doon gi ñu doon niitu Yàlla. Niit.
Waaw.
Niit.
Niit.
Mooy leer gi ñuy niital Yàlla. Kon nag comme ñoom ñoo ñuy niital Yàlla ci fii. Ah, ñun gisaguñ Yàlla.
Waaw.
Waaye ñoom ñi ñu koy niital ba ñu mën koo janeet.
Waaw.
Ñoom la ñuy woy ngir Yàlla mi leen def nitam moom kontaan. Parce que moo leen def ñu xaritam.
Dëgg la.
Moo leen def ñu bokk ci awliyaawulaahi yi. Ah, ak ay grades yu différent, yu kawe kawe kawe, yoo xam ne loo wax ci ñoom ci lu baax rek Yàlla kontaan ci seede ko.
Mu ne ku weddi seet rasulullahi ak saabaam ya. Dafa mel ne kon way Serigne Babacar.
Waaw.
En réalité daf lay invité à ce que nga roy ko.
Da koy invitation la.
Waaw.
Xam nga wax naa ne woy wàllu yëg-yëg la. Te yëg-yëg wàllu xol la. Mais xol moo conditionné lépp.
Waaw.
Xam nga li gën a tuuti bu ma la ko jamoon ci benn partie de ton corps, ah, sa xol moo koy yëg.
Moo koy yëg.
Te xol boobu mooy néegu Yàlla ci sa biir jëmm.
Dëgg la.
Moo tax Serigne Cheikh ne bàyyi lu la neex dugg ci sa xol bopp.
Waaw.
Ah, dafa ne bàyyi lu la neex dugg ci sa jëmmu bopp. Waaye néegu Yàlla bi nekk ci yow te mooy xol.
Waaw.
Bàyyil Yàlla rek dugg fa.
Dugg fa.
Parce que leneen loo ko fa booleel.
Waaw.
Moom mu bàyyi xol boobu uti ji benn.
Uti ji benn.
Waaw.
Parce que am na feneen fu muy waxee sax ni nee na xolu doomu aadama kàmb la goo xamante ne koo fa def keneen du ko fees.
Waaw.
Ku dul Yàlla.
Ku dul Yàlla.
Waaw.
Ah, mi ngi mel ni dëgg rek la mu wax ca taaxat bi nuuri jamalikal a'lam. Nee na dëgg koo ko askanale ku dul Yàlla.
Waaw.
Dëgg bañ.
Waaw. Aba
Parce que xam na ne Yàlla rek.
Aba siwaakal xaq min zi xaqihim.
Mu ngoog, mu ngoog. Ah, kon mooy loolu.
Mooy loolu.
Woy yi ñuy woy nitu Yàlla yi, du woyu fo, du woyu caaxaan. Nangu seen may la, jox leen seen cër la, waaye tamit teg leen bët, bëtu xol ak bëtu yaram.
Yaram.
Ah, ngir di gis ci ñoom li ñu war a roy ba gën di jege
suñu borom. Mu terminé ko kon wax ni paasu gaal gi moo di lan? Man Tijaan laa.
Waaw.
Waaw, dafa mel ni c'est le passeport wala c'est le visa bi lay permettre nga mën a accéder à.
Paasu gaal gi moo di lan? Man Tijaan laa. Man Tijaan laa nag fa nit di àgg ci cheminement ba sañ koo wax.
Waaw.
Donte sax mën nga ko bañ a wax waxu làmmiñ, waaye nga wax ko waxu xol ak wax xel.
Waaw.
Ah, dafa fekk résultat wu tarbiya tariixa bi jeexital ci yow, feeñ ci yow ba ñu mën koo seede ci yow. Te mooy njub, mooy sellate, mooy bañ a boole Yàlla ak dara, mooy sopp yonent bi, ne di ko roy ci sunnaam. Te mooy li ma wax rek.
Waaw.
Fexe ba sa jëf, sa jëflante, sa jëfandiku ak sa jëfin yépp jikko yonent bi jeexital ci. Waaw, te loolu mooy dëgg-dëgg sunna. Te mooy di nekk ci kaw suuf di dund dundin bi dëppoog li tax Yàlla wàcce nit ci kaw suuf.
Ci kaw suuf.
Waaw. Moo tax mu ne paasu gaal gi moo di lan? Mu ne mooy man tijaan la. Yow kay boo demee ba am certitude ci ne nangul nañ la. Te mag ñu ko ñu nangul nga xam waaw.
Nga xam ko,
Parce que bu ñu la nangul rek boole la, boole la. Dinañu fexe ba dugal la ci école aarif.
Voilà, aarif yi. Am na ñaan bu ñuy terminer ñaan wasifa sax di wax ni Yàlla ma Yàlla dundal ci tarixa bi.
Ci tarixa bi.
Rey ma ci tarixa bi.
Dekkil ma ci.
Dekkil ma ci tarixa bi.
Mag ñëpp loolu la ñaan.
Ce qui veut dire que balaa ngay am certitude que ni man tijaan la, ah, am na échelon yu bëri yoo xamante
Échelon yooyu jàll. Waaye seede bu dëgg-dëgg. Yow sa muxaddam moo la jox tarixa bi.
Waaw.
Waaye yonent bi moo lay nangul sa nekk tijaan.
Sa nekk tijaan.
Waaw, te bu ko nangoo te deewagoo it, mu déggoog Cheikh ñu dóor la cachet bi ci sa jë. Ah, kenn du ko gis. Waaye boo soree di ñëw, ku la xool ngeen ñëw rek mu xam kër kilifa.
ne Kër kilifa la.
Ah, ndax kanam gu leer geeg, waaye du leeru xeesal.
Dafa xew. Papa, vraiment kontaan nañu bu baax ci Temps bi nga xamante ne accordé nga ñu ko ci firil ñu way bi Wi nga xamante ne góor gi Mourad Thiam moo ko def di Sodaan teel ñu ñaari paas.
Sodaan.
Li ñu amoon ci waxtu jeex na. Xam naa ni sax mënoon nañ ko gën a élucider. Ndax am na baat yu bëri yoo xamante ne suñ si taxawoon. Je pense que dina Une heure bi dafa xaw a xat, mais li ñuy wax rek, une heure moom, je pense que kàddu bu tuuti am njëriñ moo ëpp solo kàddu bu yaatu te nit ñi duñ ko mën a assimiler.
Une heure bi dafa xaw a xat. Dëgg la.
Donc ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Di kontaan bu baax a baax a baax ci temps bi ñu accordel. Di la ñaanal Yàlla, yal na Yàlla dolli sa wér.
Amiin.
Yàlla yokk sa kàttan. Yàlla sàmm la, aar la. Njëriñ bi nga xamante ne am nga ko ci xadara Serigne Babacar Sy, xamante ne képp kuy ndaw rek, je pense que yaa ngi aspirer à mel comme ni Pape Bily mel, comme ni Pape Bily mel ci taxawaay, ci xam-xam, ci orientation. Muy wax orientation bi xadara bi am yëpp ci dans la jeunesse, nañ wax ni ci yow la bàyyi ko. Donc ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Am na fi benn cadeau aussi boo xamante ne suñ benn partenaire bu ñuy wax bébé Sidi, Sidi Dieng, am benn marque bu ñuy wax Uude bi, di defar ay dàll der, moo la ko may.
Est-ce que
Suñu partenaire la. Dàll yaa nekk nii, dàll yi nag ay defar yu rafet.
Est-ce que
Lii daal mooy àllarba bi.
Mooy dem Tivaouane rek laa koy sol xanaa.
Incha Allah, mooy àllarba bi daal.
Jërëjëf.
Ni ko mooy àllarba bi.
Jërëjëf.
Donc am papa, cadeau baa nekk.
Jërëjëf Aziz. Kontaan na. Kontaan boo xam ne du lu bees. Maa ngi lay rassurer ci dara. Lépp loo nekk, lépp loo dugg, lépp looy def, boo ma ci woowee ma bàyyi lépp wuy la. Lu mu jafe-jafe, dinaa ko jéem. Waaw, bu ma ko mënul ba mënuma ko, dinaa wër ki ko mën ba gis ko, wax ak moom, andil la ko fii mu def ko ci sama yéene. Loolu am na lu la ko may. Man fu ma nit ñi di témoigner yenn yi damay tiit. Xam nga lan, ñan laa koy delloo? Mag ñi ma encadré. Moo tax ndaw ñi nañu jege yenn ci mag ñi. Xam-xamu téere baax na, mën nga ko jànge, te xam-xam bu toxoo ci dënn dugg ci sa dënn, moom ngay rawee ñi nga bokkal jàng téere te demuñu ci mag ñi. Mag ñi ñoom ñooy jël sotti ci nit, kooku sotti ci keneen. Man nag lu jaadu lu ma consacré sama dund ci ndaw xadara bi. C'est un choix que j'ai fait d'une manière consciente, engagée et lu véridique ci man. Ba ma koy def maa ngi am 18 ans, tey ji maa ngi ci 75 ans, te jàpp naa ne li ëpp ci li ma war a sonne def ko gaawantu mu am ci ndaw yi, li ci bari li des mënuma koo jeexal ci sama dund. Kon damay fay bor rek, damay jéem a fay bor bu ay mag def ci man, man tamit moo war leen faye def ko ci ñi ma gën a féete ndaw. Yow mii nag da nga bokk, da nga nekk sama yaakaar wér, te yaay xam na loolu. Xale yi ma jegeñ xam nañ loolu. Yal na la Yàlla sàmm.
Amiin.
Yal na la Yàlla taxaw.
Amiin.
Yal na Yàlla mottali sa yoon. Di gërëmaale ñi ma fi fekk. Di leen ñaanal Yàlla. Lii ngeen di def dafa bokk ci tarbiya mag ñi. Amul loo leen ci mënul amee ci àddina ci teraanga, te amul loo leen ci mën a amee ci mbaax ak ngëneel ci àllaaxira. Yàlla nañu ko Yàlla boole. Yàlla na ko Yàlla defal kenn ku nekk ci yéen. Bu ñu gisee ngeen mel nii, surtout ci jamono bii ñu toll ci Sénégal, sunu yaakaar day yokk, sunu xel day gën a dal, te dañuy wóolu ne kat mbiru mag ñi des na fi ay ndaw yoo xam ne pare nañu pour saytu ko, pour yóbbu ko fu gën a kawe ak fu gën a sori fi nga xam ne ñun ci suñu génération moom lañ defoon. Lii daal mënuma koo ñàkk a wax, di leen ko seedeel, di wax Abdoul Aziz ne ko ne ci suñu yaakaar la bokk. Ah, loolu ñi ma jege xam nañ ko, samay doom xam nañ ko, sama soxna xam na ko, xale yi may liggéeyandool yépp xam nañ ko. Waaw, tu fais partie de la génération d'espérance bi ñu am ci taxawaay.
Ci tarixa bi, ci xadara bi, yal na ko Yàlla mottali.
Amiin.
Kontaan naa trop. Yéen a ma def le meilleur cadeau. Bii xanaa mooy bii mooy bu ndaw bi. Mais bu mag bi mooy occasion bi ngeen ma jox. Ma ñëw fii témoigner ci góor gu toll ni Mourad Thiam. Nga xam ne dafa bokk ci mag ñi ma encadré woon. Nga xam ne dañ ma encadré, di ma jàngal lu bari. Daan ñëw di ñu bégal, di ñu yendul. Ah, maa ngi fàttaliku bi ñu demee Libye. Sunu yoon wa, manteau yooyu xale fi daan sol. Te mu may ñu ci ku nekk trois. Man bi ma ñëwee, bi ci gën a rafet ak Mourad laa ko jox. Beneen bi ma jox ko ak Alaaji ma Demba Thiam. Beneen bi ma jox ko Baye Omar Gueye. Mag ñi laa ko delloowaat.
Dëgg la.
Vraiment kontaan nañ trop. Yal na Yàlla feeñal bu baax nag seen liggéey ci réew mi ak ci bitim réew, te Yàlla na ngeen am moyens yi ngeen soxla pour mu àgg foo leen bëgg.
Amiin. Amiin. Amiin.
Yàlla na dem ba nekk un studio de dimension internationale. Ay nit di jóge feneen di ñëw di fi enregistrer lu mel nii ak leneen lu nekk njariñ te mën a jaare ci seen studio. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Kon mbokk yi, li ñu leen indiloon ci seen premier épisode bi nga xamante ne ñu ngi ko jagleel wolofal yi nga xamante ne mag ñi daan nañ ko def, ñu tuddee ko wolofalu mag ñi. Di leen jox dig daje ci beneen épisode ak beneen boroom xam-xam boo xamante ne ci xadara bi la nekk. Ngeen baal ñu àq bu baax. Salaamaaleykum wa rahmatullah.